Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Recording in progress.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors, yaakaar naa exercice bi ñu amoon corrigé woon nañ ko semaine passée. Donc tey dañuy continuer ci point yi nga xamante ne moom moo desoon ci chapitre bi, muy quatrième point bi ak li ci topp. Yéen a ngi gis écran bi?
Waaw.
D'accord. Alors tey dañuy déparé ci rabiaha wala rabiuha, ñeenteel bi. Ñeenteeli règle bi mooy lan? Anna ixraaja cheikhayni aw ahaduhuma li baadi ruwaati fi usuli saxiixayni laa yaani anna haza raawi siqatun mutlaqan. Maanaam, baal leen ma ci baat bi ni mu xaw a mel. Ñoom ñaar, bu ñu waxee acheikhaani mooy Buxaari wala Buxaari ak Muslim. Ñu ne ñoom ñaar suñu génnee xadis wala kenn ci ñoom ñaar, maanaam Buxaari wala Muslim génnee xadisu benn raawi, mu ne loolu tegtalewul que ne raawi boobu noonu siqa la mutlaqan, siqa la mutlaqan. Bu ñu waxee siqa mutlaqan mooy siqa automatiquement, de façon générale et sans discussion. Te di ngeen ko gis ci suuf, parce que dafa am ñoo xamante ne ni seeni xalaat ak seeni théorie ci côté boobu dafa xaw a jéggi dayoo. Fa baadu ruwaati indahuma min al mutakallimi fihim, maanaam am na yenn raawi yoo xamante ne ca Buxaari ak Muslim, selon ñoom, ci ñoo xamante ne la am na lu borom xam-xam yi wax ci ñoom. Walakin saniahuma yadullu ala annahuma qad taxayyara lahum ma saxa min xadisihim. Waaye seen jëf gi ñu jëf, maanaam ban jëf? Mooy tànn gi ñu tànn seen xadis génnee ko. Mu ne loolu dafay tegtale ne ñoom ñaar ñooñu kat, Buxaari ak Muslim, dañoo tànn ci raawi yooyu noonu la gën a wér ci seeni xadis. Qu'est-ce que cela veut dire? Qu'est-ce que cela veut dire? Maanaam tey jii Buxaari ak Muslim wala Buxaari kese wala Muslim kese su riwaaya xadisu Abdoulaye, loolu tegtalewul ne Abdoulaye moomu kat c'est quelqu'un de fiable automatiquement et de façon catégorique. Waaye li muy tegtale mooy Buxaari ak Muslim wala Buxaari kese wala Muslim kese dañoo tànn ci xadisu Abdoulaye moomu la ca gën a wér ñu génnee ko. Vous voyez? Maanaam dañoo tànn la gën a wér ci xadisu Abdoulaye ñu riwaaye ko. Lii mooy règle bi. Comme ni ma leen koy waxee toujours, bu ñuy jàng dañuy jàng d'abord règle générale bi nga xamante ne mooy standard bi, et après suñu amee ay taxaw seetlu ñu am ci taxaw seetlu. D'abord ci règle bi, yéen en tant que ay jàngkat, su ngeen ko liiree nii, qu'est-ce que cela vous dit? Bu fekkee am na kenn ku ci am benn commentaire, na ubbi micro s'il vous plaît. Qu'est-ce que cela vous dit? Maanaam boo jàngee règle bi, ñu waxee la ko ni que ne la yow miy jàng xadis, Buxaari ak Muslim wala kenn ci ñoom ñaar bu riwaaya xadisu nit, loolu tegtalewul ne kooku ku fiable la de façon catégorique. Waaye li muy tegtale mooy dañoo tànn ci xadisam yi la gën a wér ñu génnee ko. Il y a quelqu'un qui veut parler?
Waaw, dama am benn question d'abord.
Allez-y.
Est-ce que règle bi, est-ce que ñoom ñaar ñoo ko waxal seen bopp wala dañ leen ko waxal?
Dañ leen ko waxal, ñoom waxaluñ ko seen bopp.
C'est une question très pertinente.
Donc suite la benn benn, donc c'est juste la suite. Bonne règle de base bu ñu defoon au départ mooy que ñoom kii la mooy ñaari livre yu
Kullu ma fi saxiixi saxiixun, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, c'est une règle très pertinente d'ailleurs. C'est une question très pertinente bi nga posé nii. Et allez-y, bu fekkee am na keneen ku ci am question, maanaam lii, qu'est-ce que cela vous dit?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydi.
Seydi, ziar naa la, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. En fait, li muy signifié, c'est simple. En fait, su dee raayu boo xam ne à la base nekkul quelqu'un boo xam ne siqa la, c'est-à-dire su ko beneen téere andee duñ jëlee xadisam parce que dañoo ko ni siqa la. Su dee par exemple Buxaari wala Muslim dañ ko andi, en fait dañuy bàyyi maanaam jarx boobu noonu ñu jarx ko, mais ñu considère que maanaam cas bi ni bien que moom fenkat la wala luñ ko mënti fàtte, ñu considère que par exemple Buxaari dafa tànn, maanaam en tout cas Buxaari wala Muslim jël nañ précaution yoo xam ne en fait tax na ba maanaam ils ont été sûrs que xadis yi boo ko ci xadis yi par exemple kii ñu fa bëggee. Soo jëlee benn exemple, par exemple ku mel ni Ismaël ibn Abi Uwais, xam nga ñëpp xam nañ ne c'est quelqu'un boo xam ne du siqa, day da doon sos ay xadis, da doon sàcc ay xadis. Pourtant Buxaari andi na ay xadisam. Donc Ibn Hajar la wax dane vu que kii nii moom du siqa te Buxaari andi na ay xadisam, donc dañuy considérer que Buxaari dafa tànn xadis yi, maanaam dafa jël, en tout cas il s'est assuré que, bon, peu importe la manière, en tout cas il s'est assuré que xadis yi nii, bien que Ismaïl ibn Abi moom voilà du siqa, mais il s'est assuré que xadis yi nii xadis yu wér la avant mu koy jël. Loolu lay signifié.
D'accord, merci beaucoup, merci. Bu fekkee am na keneen ku bëgg a intervenir, allez-y.
Waaw, commentaire bi, bon, ça rejoint un peu lu sëñ Moussa wax. Mooy ne daal raawi bi mën na wax loolu dëgg, mais dans ce cas ci moom am na exception la quoi, wax na fi dëgg wala lu mu wax wér. Man noonu laa ko mën a comprendre.
D'accord, merci, merci. Waaleykum salaam Abdoulaye, bismillah.
Ah bon, en fait man li ma ciy gis, c'est juste que ni après, bon, suñu bëggee topp règle boobu, après mën nañu def lu ñu bëgg a légitimer rek. Après dañ koy jël dugal ko ci soit ci ñaari téere yi benn quoi. Te loolu c'est problématique. Au lieu ñuy jël carrément règle yi ñuy appliquer ñëpp ñu dugal ko. Donc si on parvient à ce que lu nit ki sikk sikk sikk, ñu jël ko, fexe ba jël xadisam dugal ko ci Sahih yi rek, donc forcément dañ koy délégitimer. Du coup on peut faire dire à par exemple kenn nit ki lu mu sikk sikk, ñu jël benn affaire bu ñu arrangé ci li mu wax, après dugal ko ci biir fii, et puis hop, genre c'est parti quoi. Donc ñu jël ko benn argument bu dëgër alors que voilà, topp règle yi quoi. Bon, man perso ci boor boobu moom ça me gêne trop quoi, man perso man.
D'accord, macha Allah. Allez-y, bu dee am na keneen. C'est bon. Donc yéen ñëpp li ngeen wax ay remarques yu pertinentes la. Question yi Aliou posé itam question bu pertinente la, mooy ndax d'abord règle bi ñoom ñoo ko tëralal seen bopp wala dañ leen koo tëralal? Maanaam il faut d'abord savoir que règle bi Buxaari waxu ko, Muslim waxu ko. Voilà, maanaam amul fenn fu Buxaari waxee ne wala Muslim waxee ne man képp ku ma génneel xadisam rek, même bu fekkee ku ñu wax ci moom la wala ku ñu def ay témoignage à charge ci moom la, man damaa tànn la gën a wér ci ay xadisam ma génnee ko, leneen li nga xamante ne wérul duma ko génnee. Maanaam cette construction là, cette règle là, ñoom tëraluñ ko seen bopp. Donc dafa am ñu ñëw ginnaaw bi tëral ko. Et ce que ça nous enseigne, comme li ngeen fi wax yépp, bokk na ci jox benn immunité intellectuelle ci ñaari œuvre yoo xamante ne nii ay doomi aadama ñoo ko def, jublu woon ci mbaax ak liggéeyal l'islam. Yow nga ñëw pour des questions qui te sont propres, nga jox ko benn immunité boo xamante ne da nga ciy dugal lu la neex après. Maanaam c'est-à-dire dès lors que nit sàngam bokk na ci ñi Buxaari wax ci ñoom rek, kooku am na benn genre immunité diplomatique boo xamante ne il est interdit et forbidden ngay wax ci moom wala ngay luññati ay waxam wala ngay gëstu ay waxam, surtout waxam bu ñëw ci Buxaari. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy def benn deux poids deux mesures ci ne am na téere sàngam wax bu fa ñëwee xamal ne la gën a wér la, moom la ñu tànn dugal ko fa. Di léegi amoo benn fait scientifique bu la koy prouver.
C'est juste yow, c'est déduction, mais am na téere sàngam boo xamante ne wax su fa ñëwee moom, voilà, loolu mën na nekk la gën a doyadi ci wax yi. C'est-à-dire lu mel nii dafa topp tey ba ci yenn jullit ñi, ba fi suñ jon Yàllay tey, nga xam ne benn Abdoulaye su amee ay taalibeem, taalibeem yi ñoom dañuy gëm ne suñu téere sëriñ bi, lépp lu ci nekk moo gën a wér lu nekk ci téere Aliou ak moom ak ay taalibeem. Suñu sëriñ bi, téere bi moom, laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, lépp lu ci nekk wér na, lépp lu mu wax wér na, képp ku mu teg loxo kooku texe na, képp ku mu wax ci moom wax ju rafet kooku texe na. Alors que sëriñu keneen moom bu waxee, c'est discutable, c'est regardable, c'est mbir mi dem na sax ba gën a sori. Maanaam ngeen baal ma ci digression bi, mais mënul ñàkk souvent. Mbir mi dem na ba gën a sori sax ci tey jii am na taalibe yoo xamante ne ñoom gëm nañ ne fii ba jant wi di fay, xalifa Yàlla ci seeni taalibe sëriñ kese lay génnee. Maanaam pour nga mën a nekk xalifa Yàlla moom, faaw nga nekk seen taalibe sëriñ, faaw nga nekk ci seen yoon ñoom, nga doog a mën a nekk xalifa Yàlla wala xutba wala xutbu zaman. Maanaam tey jii su keneen ku bokkul ci ñoom woote woon xalifa Yàlla wala woote woon xutbu zaman wala woote woon nangam, danañ ko yàq lu nekk, en plus de weddi ko, danañ ko yàq lu nekk. Mais dès lors que ci ñoom la bokk, donc def nañ ko benn chaîne tasalsuli boo xamante ne ni ku ci jaar rek mën na dugg ci ligne bi. Yu mel nii, c'est important de savoir parce que ça te permet souvent nga am benn hauteur de vue ci yenn clivage yi am ak fan lañu toppee ak fan la jógee. Parce que jël ñaari nit ak lu ñu baax baax, nga ne ñoom seen téere ngi nii, lépp lu ci nekk ci turu nit wala ci ay xadisu nit, dafa fekk ne ñoom dañoo tànn la gën a wér ci waxu kooku noonu dugal ko fa. Là, intellectuellement, ça pose problème intellectuellement, d'autant plus que amul benn travail scientifique boo def boo xamante ne danga kaa boole ak ay démonstration yu arrivé à la conclusion que règle bi nga jaar ci règle bi, jaar ci règle bi ba mën a arrivé ci résultat bi que kii nii kat dañoo tànn waxam yi gën a wér, bàyyi waxam yi wérul. Su doon loolu am na, wax dëgg Yàlla, amuñ ci problème, amuñ benn problème ci tey ji nga indi ñu benn étude boo xamante ne bien fournie et bien documentée, que dajale nga xadiisu nit ki yëpp, gis nga ne xadiisam ñëw na ci téere sàngam ak téere sàngam ak téere sàngam, mais xadiisam yi ñëw ci téere Buxaari bi moom moo am ay mutaabaat, moom moo am ay shawahid, moom moo dëppook Alxuraan, moom moo dëppook nangam. Kanta xadiisam yi ñëw ci téere Masamba wala téere Fanta Diop wala téere Omar Thiam moom amul mutaabaat, amul shawahid, amul nangam. Bu doon loolu am na, ñun amuñu ci problème. Mais de là à décréter une règle comme ça, tombée du ciel, ça laisse une porte ouverte ci kenn ku nekk mu taxaw woote lu ko neex ëllëg, te kenn du ko mën a weddi. Voilà, kenn du ko mën a weddi. Ba nga xamante ne sax ku mel ni Albani par exemple dafay ñëw bind téere ne la lii mooy silsilatul ahadis saxiixa, lii mooy chaîne de hadis authentique yi, maanaam lépp lu fa nekk ci ay hadis moom jàpp ne ay hadis yu authentique la, lii mooy chaîne de hadis yu authentique yi. Est-ce que yéen a ngi rendre compte ni ñuy foowee diine Yàlla ji ak xelu nit ñi sax d'abord? Te boo delloo ci manhaju Alxuraan moom, amul fenn fu Alxuraan di jëlee genre binarité boobu noonu. Maanaam la question, Alxuraan du ko rendre binaire, soit c'est ça, soit c'est ça. Alxuraan toujours dafay jéem a nuancer, toujours dafay joxe hauteur, toujours dafay joxe marge. Wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ñun wala yéen, am na ñu ci nekk ci dëgg, am na ñu ci nekk ci réer. Sama téere bi wala sa téere bi, am na lu ci wér, peut-être am na lu ci wérul, ñëwal ñu, ñëwal ñu discuter. Autrement dit, voilà. Donc façon règle yi mel nii, vous les lisez partout et da ngeen di dégg léeg-léeg jàngalekat yu bari di ko jàngale. Et ci lii la ñuy construire fanatisme ci xelu nit ki, ba nga xamante ne tey benn Aliou bu weddee xadis bu nekk ci Buxaari, ñi bëgg a ekkati yowmal xiyaam ci kawam te waxtoom jotagul. Abdoulaye mooy dem joxe fatwa ne kii weddi na xadis boo xamante ne umma bi yépp ci dëppoo ne wér na. Fan la umma bi dëppoowee? Règle bi yow yaa ko tëral, yéen a ko tëral seen biir.
Maanaam benn conglomérat la, benn, ngeen baal ma ci terme bi, mais benn mafia de cartel de Sinaloa la wala cartel du Golfe. Ngeen dajaloo tëral règle bi seen biir ne lii mooy les règles du jeu. Vous n'avez consulté personne avant de le faire et après ngeen ñëw, ku weddi règle boobu ngeen ne weddi na loo xamante ne umma bi yëpp ci dëppoo. Yaa axi, yaa axi, ñaata yoon ngeen fiy dégg fii ci télé Sénégal yi wala ci rajo yi wala ci site internet yi, tous les jours bu benn masala xewee ngeen dégg ku nekk génn: waaw, dafa weddi loo xam ne xeet bi ci dëppoo. Kan moo la wax ne xeet bi ci dëppoo? Kan moo la ko wax? Soo leen posé question yu mel nii rek, ñi gën laa mere nag. Léegi tey ñu ne la yow yahud yi la fay, dañ laa jënd. Baal leen ma tuuti, ma branché téléphone bi. Voilà, donc loolu mooy cinquième règle bi. Mu ne wa sawfa yaati taqrirun wala taqriru zalika qariban insha Allah. Ci kanam tuuti danañ indi mu ne luy saxal loolu, lu koy dëggal. Après di ngeen gis li mu bëgg a wax. Wa sawfa yaati taqriru zalika qariban insha Allah. Xaamisan, cinquièmement, xaamisuha, cinquièmement. Donc loolu mooy quatrième règle bi, mooy bépp nit koo xamante ne xadisam ñëw na ci Buxaari ak Muslim, loolu signifié wu ne waa ji siqa la mutlaqan, waaye li muy signifié mooy Buxaari ak Muslim dañoo tànn la gën a wér ci ay xadisam indi ko. Donc comme ni ko sëñ Moussa waxee ci Ismaïl ibn Abi Uwais, mais du Ismaïl ibn Abi Uwais kese, yaanaa dootu yoo xamante ne ni kenn xamalu leen benn xadis boo xamante ne ni bu leen nit toppee la ci ay mutaabaat wala ay shawahid, te pourtant comme seen tur ñëw na ci téere sàngam, da ngay gis sax dañ cey wax ñoom ci seen bopp ne la képp ku diw ak diw riwaaye xadisam, kooku jéggi na pont bi, mooy ne kooku mucc na ba pare, amul kenn ko war a discuter ci ay jarh wa taadil ci moom. Xaamisuha, cinquièmement, qad yakunu raawi siqatan illa anna xadisan lahu bi aynihi daifun. Maanaam raawi bi mën na nekk siqa moom ci jëmmi boppam, sauf que mën na am benn xadis wala ñaar wala quelques xadis yoo xamante ne daif lañu. Xam ngeen li koy waral? Bu dee xam ngeen li koy wala bu dee am nañu xam li koy waral, ubbi leen seen micro. Xam ngeen luy waral loolu? Maanaam raawi bi nekk ku honorable, ku fiable, mais mu am quelques xadisam wala benn xadisam boo xamante ne ce n'est pas authentique. Je vous écoute.
Mën na nekk, mën na bañ a nekk ci moom, mais mën na nekk par exemple ci sëriñ bu mu jëlee xadis bi wala ci zone bu mu ko jëlee. Ci région bi.
Non. Non, cas de figure bi ci moom ci boppam la, ci raawi bi ci boppam, pas dans le cadre général, mais cas de figure bi ci raawi bi ci boppam la aju.
Fekkee dafa indi loo xam ne c'est contraire aux règles, mu contredire règle islam wala charia wala quelque chose comme ça.
D'accord.
Mën na tamit mën na dem ba ci biir mu am lu ko dab, comme ni ñoo jàng ni par exemple am na ci ay kii région yoo xamante ni wala ay période yoo xamante ni su fa andee kii xam kenn du ko jël, su fa andee xadis kenn du ko jël. Par exemple mën na nekk cas boobu noonu, su boobaa xadis yooyu duñu baax.
D'accord. Ak lan comme réponse? Dafa am réponse bu spécifique bu may wut. C'est bon, on peut y aller. Voilà, li ngeen wax noonu yëpp am na. Li Seydou Moussa wax am na, ak Abdoulaye, yow ak Aliou yëpp li ngeen wax noonu la, que mën na nekk ci région bi mu jëlee wala ci dëkk bi mu jëlee, mën na nekk ci sëriñ bi wala yu mel noonu. Mais réponse bi ma doon xaar mooy raawi bi léeg-léeg mën na riwaaya loo xamante ne ni amul kenn ku ko def mutaaba, maanaam xadis bi amul mutaaba wala amul benn shahid, wala mu wuute loo mu riwaaya loo xamante ne dafa wuuteeg lu yeneen siqa riwaaya, maanaam xadis siqa bu riwaaya xadis shaz. Xam naa da ngeen a concentré wu tuuti wala da ngeen a xaw a fàtte lu ñu jàngoon, mais c'était une réponse très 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 proche, bu leen jege sax. Maanaam siqa bu riwaaya xadis shaz, xadis bi daif lay doon. J'imagine, maa ngi imaginer Seydou Moussa fi mu toll nii ni mu sourire bi muy def, ndax xam na ne affaire bi jege woon na ko lool te rëcc na ko. Donc fi mu toll nii su doon dañ ko waroon takkal ñaareel moom, xam naa ne dañuy far accélérer procédure bi. Alors donc siqa bu riwaaya xadis shaz, xadis bi dafay nekk daif. Wa zalika ida tabayyana wahmuhu wa xata'uhu fiihi aw ida tafarrada bima lam yutaaba alayhi. Maanaam bu fekkee ne raawi bi dafa riwaaya loo xamante ne njuumteem feeñ na ci, wala mu riwaaya loo xamante ne ni amul kenn ku ko defal mutaabaa ci xadis bi, wala mu riwaaya loo xamante ne wuute na ci ak mboolem siqaat yi, xadisam dafay nekk chaz. Dans ce cas de figure boobaa achazu naw'un min ad-da'if. Qu'est-ce que cette règle nous apprend? Ça nous apprend que duwul ne buñ ne la nit ki ku honorable la, ku fiable la rek, lépp lu mu wax rek dañ ko war a jël. Y a d'énormes cas de figure yoo xamante ne mën na interposer wu contre loolu, te mooy li ma leen doon wax la ak sànq ci capacité de nuancer ak hauteur ak recul. Maanaam tey jii su ma ne la Ahmad ibnu Hanbal wala su ma ne la ibnu diw wala sëriñ diw siqa la, on est d'accord, amul benn problème. Mais est-ce que pour autant kooku lépp lu mu wax rek wax ju wér la? Déedéet. Maanaam kooku mën naa wax wax joo xamante ne ni wuute na ak li yeneen siqaat yi wax. Dans ce cas waxam ji chaz lay doon. Loolu mooy règle primaire bi. Boobaa wax ji dafay nekk daif. Un. Deuxièmement, mën na wax loo xamante ne nii wax ji dëgg la, mais comme exemple yi ngeen fi joxe, xëy na bi muy déggee wax ji ci sëriñ boobu moom fekk na mu nekk tout tànk, sëriñ bi nekk màgget, wala moom mu nekk bi muy jàngale wax jooju noonu mu nekk màgget lool ba fàtte, commencé di naax wala yu mel noonu. Dans ce cas wax ji tamit, sëñ Mamadou Aliou, baal ñu nga tëj sa micro, dafay amee ko, merci. Dans ce cas wax ji tamit daif lay doon, daif lay doon. Wala mu riwaaya loo xamante ne dëkk bi mu ko riwaaya fekk na jamono bi mu koy riwaaya am na ixtilaat, comme niñ ko jàngee, raawi dina riwaaya ci dëkk sàngam ñu jël xadisam, mais bu riwaaya ci dëkk sàngam duñ jël xadisam. Par exemple ma ne la Abdoulaye, xadisam yi mu nettalee Dakar xadis yu wér la, mais xadis yi mu nettalee Tamba xadis yi wérul. Wala ma ne la Abdoulaye, taalibeem yi nekk Tamba, taalibeem yi nekk Saint-Louis, xadis yi ñuy nettalee ci moom xadis yi wér na, mais taalibeem yi nekk Diourbel, xadis yi ñuy nettalee ci moom xadis yi wérul. Donc cas de figure yooyu noonu yëpp day am te du laal dara ci honorabilité Abdoulaye moom. Contrairement ak tey nos fanatiques du jour ci suñu jamono ji la ñuy jàppee mbir yi, quand tu dis que Serigne diw wax na nangam, nga ne wax ji wérul rek, ñu jàpp ne Serigne diw nga weddi, Serigne diw nga saaga, Serigne diw nga doyadal. Quand tu dis que raawi diw wala te Serigne imam diw riwaaye na xadis sangam, nga ne wérul rek, ñu jàpp ne imam diw nga attaqué, imam diw nga weddi. Fekk déedéet, déedéet, loin de là, loin de là. Xëy na dafa am ay paramètres yu bare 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 yoo xamante ne ñoom intégré wuñ ko, te yow da nga ko intégré ci sa kii. Ak tamit évolution wu jamono sax, évolution wu jamono, maanaam tey jii peut-être am na benn raawi boo xamante ne mën na riwaaya benn xadis ci benn àtte, xadis bi wér na, mais ñu dem ba jamono raawi boobu tukki, je caricature, raawi boobu tukki, beneen àtte wàcc buy nasax àtte bële, te raawi boobu moom yëgu ko, fekkewu ko.
Mais finalement attem bi mu riwaaye woon wératul, wéroon na mais c'est révoqué. Donc évolution wu jamono ñëw na weddi attem boobu noonu wala révoqué ko. Alors soo ñëwee ne atte bi duma ko jëfee, boo moytul ay taalibeem ñoo dal ci sa kaw ne la lu tax nga weddi raawi sàngam wala xaafis sàngam wala imaam sàngam. Danga koy gis même ci diggante saxaaba yi am léeg-léeg itamit raawi bi mën na dégg dara te du comprendre, maanaam du peeg exactement wax ji naka la tëddee, moom mu riwaaye ko bil maanaa, ku ko gën a dégg wax ji ñëw delloowaat les points sur les i. Exemple, xadis bi wax naan yuazabul mayitu bi bukaay ahlihi alayhi, maanaam nit su deewee su ko ay mbokkam bi jooy dañ koy mbugal ci jooy googu noonu. Abdullah ibn Omar nii la nettale xadis bi, nii la ko nettale. Mais Sayyidatuna Aïcha bi mu déggee wax ji daf ne Abdullah ibn Omar dafa juum, wax ji tëreewul nii. Yonent bi li mu wax mooy dafa romboon benn mbooloo bu spécifique, am benn mbokk ci ñoom bu génn àdduna ñu koy jooy, yonent bi ne yabkuuna alayhi wa innahu la yuazzabu, maanaam ñoom ñu ngi koy jooy actuellement ni te xamuñ ne moom ma nga ca Yàlla ñu ngi koy mbugal. Donc ça n'a rien à voir ak la généralité bi Abdullah ibn Omar bëggoon na dugal wax ji, wala moom bi mu déggee woon wax ji que ne képp ku dee rek buñ koy jooy dañ koy mbugal ci jooy kooku noonu. Déedéet, mbooloo bu spécifique la, ki ñuy mbugal ku spécifique la. Yonent bi xibaar la doon joxe rek na ñii de ñu ngi jooy te xamuñ ne waa ji ñu ngi koy mbugal. Mu ngi mel ni tey jii nga ñëw fekk ay nit yu jàpp rajo wala télé toog di seetaan benn combat. Yow nga jógee stade, xam nga ne combat bi jeex na ba pare, ñoom en rediffusé dañuy seetaan combat bi, xamuñ ne affaire bi jeex na ba pare. Yow xam nga déjà verdict bi, ñoom xamaguñ verdict bi, ñu ngi toog téye seen kurus di ñaan naan yàlla na diw daan, yàlla na diw daan, te fekk yow xam nga ki daan ba pare. Nga romb leen daal di ne xool leen ñi ngay ñaan, te fekk diw moom daane nañ ko ba pare, ka ñuy ñaanal daane nañ ko ba pare. Donc ça, keneen bu déggee wax ji ñëw nee la képp ku toog di ñaanal sa mbër dañ koy daan. Non, ça veut pas dire ça. Yow dangaa joxe xibaar ci benn affaire bu xew ba pare, ñu ngi koy ñaanal te fekk daan nañ ko ba pare. Voilà, je sais pas ndax exemple bi exemple pertinent na, mais voilà. Donc maa kawni xaalihi laa taxtamilu misla haza tafarrud, ànd ak ne moom raawi bi xaalam du accepter façon wéetaay yu mel, façon tafarrud yu mel noonu, wala xadis bi mu riwaaye du accepter façon tafarrud yu mel noonu. Alors am na ay xadis yoo xamante ne mën na ak mën na jamtalu nit ki am ci yenn tafarrud yi. Loolu li koy déterminer mooy qarina, qarinatul aqli wala qarinatul xaal wala yu mel noonu. Maanaam tey ji soo ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nangam, te wax jooju noonu mu nekk loo xamante ne c'est possible que wax ji am dans le cadre privé, boobaa boo ci wéetee yow ñu ne yow kenn kese yaa ko riwaaya, mën nañ ko comprendre. Mën nañ ko comprendre. Mais boo ñëwee nettali loo xamante ne ni par exemple dang ne yonent bi xare Badar sàngam wala yonent bi jour xare Uhud nangam ak nangam, mu nekk loo xamante ne xel dafay maye ne mbooloo mu bari ñoo ko fekkee, ba pare nga wax ci loo xamante ne wuute na ak li mbooloo mi wax, mooy ne wax jooju noonu jamtaluwut nit wuute ci. Exemple, boo ñëwee nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jour xare Badar dañ koo jàppoon ci xare bi yóbbu ko Màkka, mu nekk prisonnier de guerre jour xare Badar. Maanaam xam nga façon jëf ju mel ni xel mënta jamtalu que ne kenn ni kese moo koy riwaaya wala kenn ni kese moo koy wax. Loolu bu amoon 100 000 nit dinañ ko wax, lu mu gàtt gàtt di nga am 50 raawi yu ko nettali. Donc façon wax yu mel noonu lu nit ki nekk nekk si xa des koy écarté, des koy écarté. Mais bu fekkee wax joo xamante ne la mën na jamtalu dans l'intimité wala dans le cadre privé, yonent bi toog naa benn jour wala toog nañu benn jour, yonent bi ne nangam ku ko def nangam, Bon, dañuy jamtal ne xëy na bi affaire bi di xew, yow yaa ko fekkee woon wala yow ak quelques nit yoo xamante ne ñoom jotuñ ko nettali. Voilà, et après ñu xool véracité wax ji, oui ou non, ci beneen côté. Aw an yuxaalifahu wala an yuxaalifa jamaatan min assiqaati fi sanadi xadisin aw matnihi, wala mu wuuteeg mbooloo mu bari ci ay siqaat, moo xam ci sanad bi wala ci matan bi, mooy rek shuzuz, maanaam moo am shuzuz ci sanad bi wala ci matan bi. Dans ce cas yi tamit raawi bi mën na nekk siqa te du tee xadisam nekk daif. Donc raawi mën na nekk siqa, xadisam nekk daif, maanaam un xadis bu spécifique wala quelques xadis yu spécifique nekk daif. En un mot comme en mille, bu leen dégg ñu ne la raawi sàngam ku honorable la rek wala ku fiable la, fépp foo gis xadisam nga ne danga koy gobe, fépp foo gis xadisam nga ne danga koy jël pour argent comptant. Sixièmement, qad yakunu raawi daifan illa anna lahu ahadisa saxiixa. Maanaam sixième bi, c'est l'inverse du cinquième, mooy raawi bi mën na nekk daif, sauf que am na ay xadisam yu wér. Raawi bi mën na nekk daif, sauf que am na ay xadisam yu wér. J'imagine que yéen ñëpp xam ngeen ci yenn cas de figure lay doon. Allez-y, ouvrez vos micros, s'il vous plaît. Ci yenn cas de figure lay raawi bi di nekkee daif te du tee mu am ay xadisam yu wér?
Su fekkee am na ay shaahid ak mutaaba, fekkee nekkul si moom kenn rek te benn siqa indi même hadis bi wala hadis bu ko mën na kii dëggal.
D'accord, ak lan encore? D'accord, Aliou, Seydi Moussa, allez-y.
Waaw, loolu laa lu sëñ Aliou wax laa bëggoon wax.
D'accord, bu fekkee am na keneen ku am leneen lu mu ci yokk.
Bon, ak li ñu mujjee wax léegi, ah, su fekkee ci Saxiixayni am na benn xadisam buñ ci andi.
Bu fekkee ci Saxiixayni am na benn xadisam buñ ci andi. Bon, loolu cas de figure boobu yaakaar naa waroon nañ koo jàll, parce que indi xadis ci Saxiixayni, yéen xam ngeen ne duwut nu mu tuddati, duwut une raison wala une garantie d'authenticité. Nit ki xadisam mën na ñëw ci Saxiixayni te du tee wérul. Loolu ñoom ñoo
Si, si.
Ah.
Non, mais non, en fait, je parlais juste selon les règles, quoi.
Ah, d'accord.
Mais bon, voilà, ça veut pas dire qu'on est qui xam d'accord avec, quoi.
D'accord.
Mais selon règles yi ñu teg la vraiment.
Ouais, c'est bien, c'est bien. Donc la réponse bi gën a jege mooy raawi bi mën na nekk daif, maanaam mën na nekk quelqu'un de non fiable et de non honorable, te du tee xadisam wala mu am quelques xadis wala benn xadis wala yenn xadis yu wér. Loolu ci ban cas de figure? Le premier cas de figure bi mooy wa zalika ida waafaqa siqaata fi riwaayatihi lil xadisi fi sanadihi aw matnihi, maanaam bu fekkee dëppoo na ak ay siqaat ci xadisam bi, ci sanad bi wala ci matan bi. Par exemple, tey ji bu fekkee nit ki dafa ñëw ne la élection présidentielle 2024 Sénégal, Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné, kooku même su nekkoon ki gën a daay ci àdduna, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Alors boo xoolee seen règle bii, maanaam cas de figure bi ñu tëral, boo ko comprendre da ngay gis ne dafa mel ni, waxuma exactement loolu la, mais dafa mel ni ñoom ils regardent dans ce cas de figure la parole et non celui qui dit la parole, maanaam yanzuruna li zaatil qawli laa lil qaa'ili. Te loolu moo waroon a nekk règle originelle bi, maanaam wax da ngay xool jëmmi wax ji, mais bul xool ki wax, xoolal jëmmi wax ji ndax dëgg la wala du dëgg. Mais ñoom seen fixation yëpp dès le début, te loolu ci lañu biaisé Règle xadis yi, seen fixation yi depuis le début moo nekkoon ci jëmmi ki wax kan la. Ki wax bu dee nitu bidaa la, duñ jël waxam. Ki wax bu dee neexu leen, duñ jël waxam. Ki wax bu dee chii la, duñ jël waxam. Ki wax bu dee ba muy wax xale la, duñ jël waxam. Ki wax bu dee dafa bëri woon nelaw, duñ jël waxam. Ki wax bu dee nangam, duñ jël waxam. Donc seen fixation yëpp ci jëmmi ki wax la woon, alors que li gënoon la yell mooy seen fixation prioritaire nekk ci jëmmi wax ji, parce que nit ki mën na nekk ci gën a bon ci àdduna te du tee mu wax léeg-léeg lu baax. Nit ki mën na nekk ci gën a baax ci àdduna te du tee un jour mu wax loo xamante ne njuumte la. Donc unzur li zaatil qawli laa lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jaahili, comme ni ko Abdullah bin Fodiyo doon waxee. Dangay xool jëmmi wax ji, mais pas kiy wax. Bu wax ji jubee, même su génnee ci làmmiñu Iblis, jëlal wax ji nga bàyyi ki wax wax ji. Bu wax ji dëngee, même su génnee ci làmmiñu ki ngay wax ne xutbu zaman la, bàyyil ko fa waxam. Bàyyi woo ko moom, mais wax ji nga bàyyi. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wan nañu ko ay yoon yoon, ba ci ñoom li ñuy jàngal ci téere yi. Ndax boo delloo ci Saxiixul Buxaari, di nga gis benn xadis boo xamante ne dañ koy riwaaye, ñu ne la am na benn saxaabi, Seydina Diw, yaakaar naa xam ngeen yéen ñëpp kan la, dafa dajeeg Iblis benn jour, deuxième jour, troisième jour, Iblis jàngal ko Ayatul Kursi ci benn xissa bu gudd. Bi mu ñëwee wax ko yonent bi, yonent bi ne ko: "Laqad sadaqaka wa huwa kazubun." Maanaam lim la wax dëgg la, di lekk moom fenkat la. Lim la wax dëgg la, di lekk moom fenkat la. Mooy ne kon yonent bi fii daf ko ne, maanaam mu ngi koy wan implicitement que bul xool jëmmi ki wax wax ji, mais xoolal jëmmi lim la wax, ndax lu baax la wala lu baaxul la, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax jub na wala jubut. Moom ngay dégg léeg-léeg Cheikh Mahi Cissé di wax ne Baye nee na tariqa tijaan li ci nekk, Iblis sax suñu ko digaloon danañ ko def. Iblis sax suñu ko digaloon, maanaam su Iblis ñëwoon nee na del wax astaghfirullah, del def salaatu ala nabi, del def la ilaha illallah, dangay jël lim la digal nga bàyyi Iblis moom. Man jàpp naa ne foofu lañ jum di amee ci seeni règle liñ tëral. Ñoom dañuy am fixation ci jëmmi ki wax wax ji te duñu am trop bàyyi xel ci jëmmi wax ji. Donc fii dafa mel ni ils ont fait l'inverse, mooy fixé wu nañ ci jëmmi wax ji. Ñu ne la bu fekkee li mu wax dëppoo na ak li ñeneen ñi wax, boobaa dañ koy jël. C'est bien, waroon naa continuer nii en fait, ba pare ñu gënoon am courage approfondir ko. Mu ne fa innama yu'rafu dabt bi muwaafaqatihi lissiqaati aw muxaalafatihim. Maanaam li ñuy xamee dabt nit ki, précision ak fiabilité ci capacité de mémorisation, mooy combien lay dëppoo ak siqaat yi ak combien lay wuute ak ñoom. Maanaam bu fekkee dafa am koo xamante ne lu mu wax wuute na ak li ñeneen ñi wax saa su nekk, wala lu mu wax dëppoo na ak li ñeneen ñi wax saa su nekk, loolu dinañ ci mën a xamee ndax nit ki ku am dabt la wala ku amul dabt la. Mu ne wa innama rudda xadiisu daifi li galabati alxatai alayhi. Maanaam li tax ñuy delloo xadiisu nit ku daif bokk na ci bëri njuumte gi ciy nekk. Wa haza la yaani annahu abadan muxtiun, waaye loolu tegtalewul ne kooku moom saa su nekk, saa su nekk njuumte la, saa su nekk li muy wax njuum la, njuumte la. Loolu tegtalewul ne kooku li muy wax à chaque fois njuumte la. Is law kaana kazalika la kaana matrukul xadisi, la kaana matrukul xadis. Maanaam ndax bu fekkoon loolu la, kon kooku dañ koy tuddee matrukul xadis. Matrukul xadis mooy koo xamante ne pour ñoom lu mu wax rek njuumte la, lu mu wax dañ koy sànni. Di lekk fii tamit yaa problème, maanaam matrukul xadis, léeg-léeg matrukul xadis mën na wax xadis boo xamante ne xadis bu baax la de. Chaque jour dinaa koy faral di joxe exemple. Auzu billahi min kalimati. Maanaam nit ki mën na laa wax ab wax, lim la wax nekk dëgg, mais jëmmi wax ji du nekk dëgg. Comprendre ngeen li ma bëgg a wax? Nit ki mën na laa wax wax, Lim la wax nekk dëgg, mais jëmmi wax ji du nekk dëgg. Maanaam jëmmi wax ji du wér laa bëgg a wax. Maanaam tey jii nit su ñëwee ne la Abdoulaye dafa ñëw, bon, Abdoulaye, tey jii soo ñëwoon ne ma am nga 30 000 milliards ci sa compte banque, 30 000 milliards, man ma ñëw nettali leen ne leen Abdoulaye ne na ma am na 30 000 milliards ci compte banque am. Dans ce cas, li ma wax dëgg la, mais jëmmi wax ji du dëgg, parce que fekk Abdoulaye bi muy wax loolu, c'était juste pour bluffer wala c'était pour m'induire en erreur. 30 000 milliards la wax ne am na ko ci compte banque am. Ni ma ko waxee, man noonu laa ñëwee wax leen ko. Donc man li ma wax dëgg la, mais jëmmi wax ji du dëgg. Subtilité bu sew la boo xamante ne su ko nit ki comprendre wul, léeg-léeg dina weddi lu mu warta weddi, mais dina gëm lu mu warta gëm itamit. Dina wéral lu wérul, mais mën na ci wéradi lu wér. Subtilité la, il faut ngeen ko bàyyi xel. Donc wax ne nit ki matrukul hadis la, mais nit ki nekk matrukul hadis terewul léeg-léeg mën naa wax loo xamante ne sawaab la. Mu ne amma daiful muhtamalu, waaye bon, seen règle yi comme ça mu ngi noonu, danga koy jël comme niñ ko waxee, après yow nga am sa esprit critique. Wa amma daifu al muhtamalu daafi fa qad yusibu fi riwaayati wa yuwaafiqu siqaat, fa xiina izin yakunu xadisuhu saxiixan. Maanaam koo xamante ne daif muhtamal la, léeg-léeg mën na am sawaab, maanaam mën na dëppoo ak loo xamante ne ni siqaat yi wax nañ ko. Dans ce cas xadisam dafay nekk xadis bu wér. Bon, daif muhtamal, mais même ku daif bu chronique, léeg-léeg mën na wax sawaab. Et même koo xamante ne siqa la, siqa bu kenn amul werante, léeg-léeg mën na wax njuumte. Voilà, donc ñuy bàyyi xel façon sew-sew yooyu. Mu ne wa axraja Muslimun fi saxiixi an jamaatin min adduafaai. Imaam Muslim génnee na ci saxiixu Muslim, jëlee ci ay mbooloo yu bari ci ay duafa, maanaam ñoo xamante ne ay daif lañ. Lu waral loolu? Allez-y, dites-moi si vous connaissez la réponse. Je vais un peu cacher le paragraphe. Dites-moi si vous connaissez la réponse. Imam Muslim riwaaya na ci ay nit ñu bari ñoo xamante ne ay daif lañ. Lu tax loolu? Ubbi leen micro yi, s'il vous plaît.
Seydi.
Naam.
Dama xamoon ndax Muslim lu pas, mais si je me rappelle bien, c'est moom on avait dit que Muslim moom en fait lu muy def des fois day prioriser chaîne de transmission bu gën a gàtt, c'est-à-dire su dee dafa am benn xadis et que mu am ci ay version yu bëri et que benn chaîne de transmission bi naazil la, beneen bi aali, et que su dee par exemple aali bi moo gën a gudd mais dafa wër, mais que naazil bi la naazil bi dafa wér mais moo gën a gudd, donc en fait day prioriser chaîne de transmission aali bi, sachant que bon mun naa may du'afa, mais day considérer que ne baax na vu que am na beneen chaîne de transmission boo xam ne wér na mais dafa gën a gudd. Dama xamul ndax loolu la ou pas.
Baal ma, fan nga jàngee li?
Ah.
Ma ne fan nga jàngee li?
Leen si.
Li nga wax ni léegi, wala ci say recherche la, wala fi nga ko jàngee ci daara ji?
Non, daa mel ni ci cours bi rek yi lañ ko jàngee.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Mais dama xamatul ndax imaam Muslim la wala, mais xam naa ko jàng nañ ci moom, mais dama xamatul ci kan la ci borom xam-xam yi, mais je pense Muslim la su ma juumul.
Jërëjëf, merci beaucoup. Bu dee am na keneen ko am beneen réponse, allez-y. C'est bon, doyloo ngeen réponse bi mu joxe.
Waaw, lu ma bëggoon wax si loolu lay kii mooy ne fekkee jëmm wax ji. Fekkee dëgg la. Donc même fekkee peut-être chaîne bi mën na nekk, mën na am problème wala raawi bi am problème. Fekkee jëmm wax ji dëgg la. Donc dans fekkee pour jàngale kese la ak pour indi kii. Donc man yaakaar naa indi ko du dindi yàq daal.
Merci beaucoup. En fait, sérieusement, lu tax ma laaj ko fan la jàngee lii, parce que man xam naa ne jàng nañ ko fi, mais jour bi ñu koy jàng, je l'avais fait de façon évasive. Donc le fait que mu jàpp ko, loolu moom, en fait, je suis très fière de vous, sincèrement. Yéen ñëpp, yéen ñi nekk ci daara jëpp, je suis très fière de vous, ndax Yàlla xam na ne question bi ma leen posé, boo raccroché woon léegi pare ut ko am doctorat ci xam-xamu xadis nga laaj ko ko, c'est pas sûr que dina la mën a tontu di tic au tac, c'est pas sûr. Te xam naa ne bi ñu ko jàngee yàgg na, soo moytuwul lu mu gàtt gàtt def na at, ndax ci session bale la woon. Donc le fait que mu mën a joxe réponse bi comme ça, ndax dëgg Yàlla, je suis fasciné quoi. Yàlla na Yàlla barkeel seen xam-xam yéen ñëpp. Et vous m'avez vraiment rendu fier. Tey jii su ma tëjoon daara ji nii yem fii sax, daanaka atteindre na objectif bu baree bari. Objectif bi mooy nit ñoo xamante ne bi ñuy ñëw di jàng si ci daara ji, xamuñu woon alif ba ci xam-xamu xadis. Ay nasaraan lañ jàng, ñi mosuñoo jàng dara ci wàllu xam-xamu xadis, ak ñoo xamante ne dañoo jàpp ne xam-xamu xadis mooy ubbi téere arbauna xadis ne yonent bi nee na jàpp nangam, julli sàngam, yonent bi nee na ku wax baat sàngam nangam. Ñooñu ñoo dem tey ba je peux dire su ma absenté woon ci benn cours, ñoom mën nañoo joxe cours bi à ma place. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla barkeel li ngeen di jàng yépp, parce que ñoom ñoo dem tey ba boo leen laajee pourquoi Muslim def nangam wala pourquoi diw def nangam, ñu mën la koo defal taxlil boo xamante ne ni doo mën lu dul may leen 10 sur 10 wala 20 sur 20. Kuy jàngale amul fierté bi gën a bu raw mu gis ki muy jàngal mu peeg lim ko jàngal. Wax dëgg Yàlla, nga xamante ne su tëddee mën na nelaw. Ça montre que sama temps bi may def di leen jàngal ak seen temps bi ngeen di passé di jàng demul ci neen. Alors la réponse mooy comme li mu wax, imam Muslim dafay génne ay xadis ay nit yoo xamante ne ay du'afaa lañ, sauf que li anna riwaayatahum indahu bi uluwin, ndax riwaayam bi mu am ca ñoom daf ko am ci tariqa uluwiya, maanaam sanad aali. Xam ngeen sanad aali mooy lan, soxla ma ci dellu si waat. Yéen ñu ko xamul ci ñi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi, baal leen ma rek, bu ngeen ko bëggee xam da ngeen di ñëw fay jàng si. Donc wa ahadisuhum mahfuzatun min turuqi siqaati bi nuzul. Waaye jëmmi xadisam yooyu wala jëmmi xadis ñooñu noonu mooy du'afa yooyu muy génnee seen xadis, moom am na ko ci yoon bu wér, sauf que yoon bi mu ko am yoon bu naazil la. Loolu tax na faxtaaja bi riwaayatihim li muwaafaqatiha riwaayati siqaat, mu daal di soxlawu indi seen riwaaya ngir dëppoo gi mu dëppoo ak riwaaya siqaat yi. Seydi, ubbi sa micro nga expliquer ñu li ma bëgg, li ma war a expliquer ci paragraphe bi. Maanaam Muslim dafa am riwaaya boo xamante ne daif la, dafa am ay raawi yoo xam ne daif la, dafa indi seen xadis parce que xadis bi daf koo amee ci ñoom ci yoonu uluwu, te jëmmi xadis bi am na ko ci yeneen yoonu ay sixaat yoo xamante ne waaye ci yoonu nuzul la. Expliquer ñu ko s'il vous plaît ak ay exemple.
Salaamaaleykum, yaa Seydi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
En fait, comme ni nga ko jàngee woon ci début cours yi. En fait, chaîne de transmission en fait mun na nekk de deux types. Mun na nekk nazil, mun na nekk ali. En fait, nazil mooy chaîne de transmission boo xam ne en fait góor Yàlla yi ci nekk, maanaam ci début chaîne ba ci fin de chaîne bi moo ëpp, dafa gudd comparé ak beneen chaîne de transmission boo xam ne góor Yàlla yi ci nekk dafa tuuti ñuy ali. Supposé ma jox benn exemple, mu am par exemple benn wax boo xam ne Baye Niass daf ne, bon, ma jël ko ci yéen français, benn wax boo xam ne yéen français la, par exemple ne innamal a'maalu binniyaat. Ma joxe benn exemple, ñu ne par exemple am na ñaari chaîne de transmission. Benn chaîne de transmission par exemple jóge na ci Cheikh Baye, awee ci Cheikh Mahi, awee ci Baye Niass, Awee ci, awee ci, awee ci, awee ci, ba maanaam ba mu nekk 10 nit ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne chaîne de transmission 10 nit moo ci nekk. Léegi mu am beneen chaîne, wax bi amaat beneen chaîne de transmission, ñu ne chaîne de transmission ña lan la? Ñu ne par exemple d'après Sufyan Thawri, d'après diw, d'après Seydina Omar, d'après Yonent bi, Yonent bi nee na innamal a'maalu binniyaat. Li ñu xool chaîne de transmission bi, mu fekk mu am ñaari góor yi, cinq góor Yàlla. Donc li ñuy wax, dañ naan chaîne de transmission bii mu mujjee wax boobu mooy aali bi, beneen bi moom mooy naazil. Léegi nag imam Bukhari ci sax la imam Muslim supposé ne mu am benn wax boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, benn chaîne de transmission bi am 10 nit, beneen bi par exemple am cinq nit. Mais bu am 10 nit, 10 nit ñu ci nekk yëpp dañoo wér, maanaam chaîne de transmission bu wér la. Par contre mu am aussi même wax bi, wax ji beneen chaîne de transmission, mais chaîne de transmission boobu noonu moo gën a tuuti ay nit, am na cinq nit yu ci nekk, mais cinq nit yooyu amaana am na kenn koo xam ne daayif la ci biir. Léegi moom, vu que dafay prioriser maanaam chaîne de transmission bu gën a gàtt, moom day andi chaîne boo xam ne moo gën a gàtt, donte sax am na daayif, au détriment de chaîne boo xam ne moo gën a gudd, donte ñëpp ñu ci nekk fiq la. En résumé, waaw.
Macha Allah, macha Allah, jazakumullahu xayran. J'espère que leer na pour yéen ñi nekk ci Facebook bi ak TikTok bi. Voilà, parce que li ñuy exemple yi ñuy joxe nii pour yéen la, ñoom ñi nekk ci daara ji maîtriser nañ ko ba pare. Voilà, ça vous montre que da ngeen a war a gën a góorgóorlu, wala ñun ñëpp dañoo war a gën a góorgóorlu ci gën a jàng diine. Gën na complexe ni ngeen koy déggee nii ci Sénégal, gën na sew, gën na subtil ni binarité bi ñu koy waxee ci Sénégal. Et xam-xamu diine lu précieux la. Voilà, du wut rek toog di neexal baat wala di kii. Donc gis ngeen ni mu ko opéré nii ba wax ji génn ba leer. Yeneen masala yi ci diine tamit noonu lañ koy opéré ba mu wax ji génn ba leer, nga xamante ne balaa ñu naan la nangam wér na wala nangam wérul, dañ koo teg fu wóor. Voilà, li wax ji wax mooy, pour ñi nga xamante ne peut-être dégguñu li mu wax bu baax wala ni mu doon waxee gaaw na, mooy bu fekkee ne danga am ñaari chaîne de transmission ci benn wax. Wax ji mooy lan? Mooy innamal amalu binniyaat, exemple. Léegi d'un côté nga am ko ci chaîne de transmission boo xamante ne 10 personnes ñoo ci nekk, de l'autre côté nga am ko ci beneen chaîne de transmission boo xamante ne cinq personnes ñoo ci nekk. Bi am cinq personnes yooyu moom la ñuy considérer comme aali, maanaam mooy bi gën a kawe. Bi am 10 personnes yi moom la ñuy considérer comme nazil, mooy bi gën a suufe. Léegi par malchance, chaîne de transmission bi am 10 personnes yi moom, ñi ci nekk ñëpp authentique, ñëpp fiable, ñëpp honorable. Chaîne de transmission bi am cinq personnes yi moom, dilee que moom moo gën a kawe parce que moo gën a gàtt, moo gën a jege yonent bi, mais am na ñu fiable ñu ci nekk, am na ñu honorable ñu ci nekk, am na ñoo xamante ne en temps normal seen xadis dañ koy mettre en doute. Mais puisque wax ji corroboré wu na que ñoom ñëpp wax nañ ne innamal amalu binniyaati, donc moom imam Muslim dafay préférer indi chaîne de transmission bi am cinq personnes malgré défaut d'honorabilité bi am ci ñenn ci rapporteur yi ci nekk, parce que pour moom il considère que wax ji am na ko ci yoon bu wér ba pare. Donc pour gàttal na indi yoon bële nga xam ne moo gën a jege yonent bi. Bis boo ko challengé nag, mu génne la yoon bu gën a gudd bale nga xamante ne moom wér na, wala bis boo soxlaa. D'accord, lii mooy règle bi, lii mooy règle bi. Mu ngi mel ni tey jii ma ñëw rek ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku rafetal jëm ci benn mbindeef moo xamante ne dafa am foi buy dund, maanaam res, dafa am res buy dund, képp ku rafetal jëm ci moom am nga yoon. C'est-à-dire képp ku rafetal ci lépp luy aji dund am nga yoon. Ma wax ko ci olof noonu, bis boo ma challengé ma génne la hadis bi, mais bi ma koy wax dama ko wax ci olof noonu rek, j'ai préféré wax ko ci olof. Waaye nag wala bis bu ma ko soxlaa indil la texte hadis bi ak chaîne de transmission bi ak référence bi, boobaa mën naa ko indi. Xëy na moment bi may wax loolu soxlawul may indi yooyu noonu yépp pour gàttal wax ci. Am na koo xamante ne moom balaa mu lay wax benn xadis dana ko wax en arabe ba pare door la ko firil en wolof. Dana la wax ne imam diw riwaay na jëlee ci diw, jëlee ci diw, jëlee ci diw. Donc man pour faire court ma ñëw rek ne la yonent bi nee na nangam. Bis boo soxlaa yeneen leeral ak yeneen guddal nag ma gën a yaatal wax ci. Voilà. Alors ñu ne la Imaam Muslim lii moo tax muy génnee léeg-léeg xadis ñoo xamante ne ay daif lañu. Jàpp leen wax ji bu baax. Maanaam da ngeen gis lu tax ma ne leen lu am solo la ci kanam tuuti. Imaam Muslim dina génnee xadis ñoo xamante ne ay daif lañu, mais du Muslim kese, ba ci Buxaari. Et là où se trouve le problème mooy Muslim moom am na honnêteté wu explicité moom lu tax muy def jëf ci. Comprenez ce que je n'ai pas dit, comprendre leen lu ma waxut. Muslim moom explicité na pourquoi muy jëf-jëf ju mel nii, maanaam boo gisee ma def lii, lii ak lii moo tax. Bul gis ma def lii, mais lii ak lii moo tax ma def ko. Mais du moom kenn moo koy def, sauf que moom am na courage yu explicité ko, keneen ki moom deful loolu. Mu ne beneen chapitre bi ci topp, xaaral ma censuré waa Facebook bi ak TikTok bi, ñu continuer ci mbokk Facebook yi ak TikTok ba ci kanam incha allah. Xam naa guddi dinañu def live incha allahu taala. Tey liñ leen may daa mel ni doy na. Jërë ngeen jëf, prenez soin de vous et merci d'être là.